Sëriñ Jile ku la ci raw kan man bañ naa waaw waaw borom nasrullahi ma nga wasila adduna gine ko la adduna gine ko la l'islam bee sakuna ci say
Cheikh Makhtar Gueye jëwriñu daara ji. Alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa santaat Yàlla bu baax ci liggéey bu tedd bi ñu seen di jox ndigal muy weeru koor yi, benn fan ba fanweeri fan incha allah ñu fas yéene di benn ñi fi ñëw ñëpp ci yàpp ak mburu ak lu mu bëgg rek incha allah ñu ànd ko ñoom. Loolu nag daayira siyaare waajo weeru koor ñoo ko initié ci ndigalu Cheikh Chérif Assane Kane. Ñu fas yéene koo bay nag mu doon waar woo xam ne fas yéene mu ko Cheikh Makhtar Gueye miy wax ak yéen jiite liggéey boobu ci ko liggéey sëñ bi fii ci Nasru. Kon loolu mooy yéene liggéey bi, di ñaan Yàlla ñu yeggale ko ba weeru jeex ba am ci ngërëmu sëriñ bi. Waaw, maanaam minimum lu mu gàtt gàtt ak téeméer yi moom ak ñaar du manqué. Léeg-léeg ñu ëppale ko téeméer ak nangam, léeg-léegi rek ñu def téeméer ak ñaar, léeg-léeg ñu téeméer 50, léeg-léeg ñu téeméer ak nangam. Waaye ñeenti mbane daal moom, ñeenti mbane yow du soppeeku. Bu dee tufe wa aw nag la ñuy day, bu dee ginaar ñu def 60 ginaar, tere la ko jaamu Yàlla yi ñëpp def ci loolu lan nekk. Da ngaa bëgg a wax liggéey bi daal noonu la ko fay bis bi daal téeméer palaat ak ñaar téeméer ah ceeb nga defoon suba ceeb baax na kon am nga ak wax ko fi wax ko fi ah ceeb nga demandé yow loo demandé waxal waxal li nga demandé ñu ëpp leen demandé loolu laay def ceeb ba nag ceebu ginaar daal ba woon démb ceeb ceeb waaw baax na, dégg nga ko ñoom nee nañ ceeb lañ bëgg kon bu subaa ku doos ñii nee nañ ceeb lañ bëgg kon bu subaa bay ma nga defalaat leen ceeb nee nañ ceeb lañ bëgg ceeb lañ bëgg kon bu subaa bay ma nga defaat ceeb.
Man de maa ngi démarré ceeb. Ceeb laa démarré suba. Waaw. Waaw. Saalum Saalum yi ceeb la démarré de. Man suba ceeb laa démarré. Waaw. Ceeb laa démarré. Man ceeb laa démarré de. Ceeb bu ànd ak yàpp ginaar. Sap sap. Nga roof ko. Loolu mooy ceebu ginaar.
Waaw, loolu mooy soxna Ndeye Awa, lii mooy liggéey. Yow loo demandé? Ceeb.
Nee na ceeb la bëgg.
Ceeb sa borom ñi bëgg nañ ceeb de ah déggoo tey petit pois la leen defal bu am bu ànd ak yàpp ak ginaar, waaye ñoom nee na ceeb bi moo leen gënal.
Ceeb nga bëgg. Dañ ko bis suba.
Kon incha allah bu subaa ñu gisaat ko si ceeb rek ah muy ceebu ginaar bu saf sap.
Ceeb bu soobee Yàlla. Ceebu ginaar.
Yow loo bëgg ceeb wala lan?
Loo bëgg yow? Suba loo bëgg? Nee na ceeb, waaw ceeb.
Ceeb.
Nee na ceeb moom it.
Dégg nga ko moom ñëpp nee na ceeb, ñëpp ceeb.
Ñoom ñëpp ceeb ceeb la ñu.
Waaw, ñii wax dëgg Yàlla ñun xamuñu kenn fu mu jóge,
Foo jógee, foo dëkk?
amuñu xarit. Am na daal ñoo xam naa ni ma wee am na ñoo xam ne marché ña fay yanuwaan ak étudiant yi nga xam dañoo bàyyi seen dëkk ñëw si dëkk bi ak saalum saalum yi nga xam ne ñëpp dañoo dox ñëw, ñëpp fu waay jóge daal boo dee xool xeet wu nee nga fi daal si kàttan Yàlla.
Saalum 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 yeeg ñëpp.
Te bu ñëwee dañuy ndogu naan bisaab naan café am mburu ak beurre lekk soos wala ceeb wala loolu commande ñu ñibbi. Te sàkkuwul sax ñoo xam ne ñoom sàkkuwul sax xam leen ñoom fukki at ak nii yoo xam ne xam man mënuma leen ni kii xam ne naa fi daaw ak loolu moom mooy liggéey bi. Parce que dama naa waxuma at mais dama naa bis bu ne nit ñi dañuy gën a yokk ndax ku ne loo ko boo léegi di ko indaale. Te xam nga fu mel ni Thiès dox daje daa kër fóore moo tax dox daje yi dafay bari. Te ñi jóge Saalum Guinée fu waay jóge rek da ngay bëgg a wàcc Thiès. Moo léegi nag ñi fi wàcc fii ñëpp nag ersax ak taax jaw ak jàmm gën a ba sag ba tey rek am na ñu may demandé ma dama bëgg ñu ñëw ma leen dimbal man leen ñëw leen te ñooñu xaw fu mu dëkk ña nga sa ginnaaw sag kon ñoom maanaam xéewal yaa moo leen fi indi. Waaw, waaye ñuy sant Yàlla ndax lu mu gën a bari gën a ndax togg mu jeex rek ak cant. Waaw, lépp ngi fi ndax dañ koy waajal bu nu waree rek ñun li ci jiitu la ñuy commencé di dajale daari bi bis bu ne dimanche bu ne ñu joxe 100 000. Loolu la ñuy dajale ba at mi jeex. Ku mel ni man ak sama morom am naan ay sas yu togg yoo xam ne 1 million wala lu ko ndax budget ren bi ma ko xaymaa dem na si 18 millions. Kon loola leneen la ndax daanaka 2000 ginaar boo ko dugalee boole ko say nag ak say xar say soble say pomme de terre ak fere soble ak pomme de terre ga yooyu day daal sori. Ñu foofu la liggéey tool. Bu dee café ñetti bare café la ñuy def ah nga xam ne tey boo defoon ñetti bërigo café du ko suukar si daanaka une tonne bi une tonne suukar di nga ko lakk. Kon loolu moom mooy liggéey bi. Tool ko ndugg mu sew mi te ñun lépp dañ koy waajal ba mu ñor. Muy ndugg mu sew mi da ngay wuti li muy àndal lépp doo si bàyyi dara ndax dañoo bëgg li ñuy jox nit ñi ñun ci la ñuy ànd ak ñoom di ko dog. Loolu mooy liggéey ah loolu minimum ndax bi ma ko xaymaa bi ñu ko 17 millions.
Kon ci weer ba mu jeex.
Waaw, waaye imprimé yi lay def te loo ko mën a jënd loolu la nga mën a xam ndax ñi soq ginaar yi da leen di fay te buñ soqee 200 ginaar nga fay leen leneen loolu doo ko si boole. Léeg-léegi nga togg yaa ceeb ñoom dem wuti beurre indi da leen di def. Léeg-léeg nga dugg ñu ne ko war bi jeex na pare da koy indi loola fekk nga dugg ba da ngay jël xaaj bi ko minimum daal 19 millions moom dina ko mat.
Léegi dem nañ bay def 200 bool ak nangam. Loolu yokk nit ñi, maanaam at mu ne dañuy yokk, dañuy xayma ne daaw ñetti mën la daal kon ñeent, comme daaw ñett la ren ñeent mën a la ñuy def. Bu subaa dañuy xalaat juróom, te lu nit ñi gën a ñëw ñuy yokk ba juróom benn. Sant nañ si Yàlla baax, ndax am na samay xat yoo xam ne ay kuru mburu lañ yor, ñii dañ may 40 mburu, ñii may ma 20 mburu, ñii may ma 50 mburu, ñii may ma 10, ça dépend. Waaye 250 mburu daal dinañ ko daggate fii, te mburu ne dañ ko dagg ñetti yoon te du mat. Ba tey maa ngi woo pour yëpp, ku am loo joxe rek ñëwal, loolu moo fi nekk. Te léeg-léeg sax si biir ndongo yi am ñoo xam dañuy ñëw andaale mburu, ñii 20, ñii 40, ñii 50. Moom doo xam moo tax pour nga xayma ko la, waaye am prime daal am na 200 mburu yoo xam ne moom dañ ma ko jox addiya muy ñëw si ndog yi par jour. Nga am jakata bi rek lay luyee man, fu jakata ba ñëw nga jox ko téeméer. Loolu mooy liggéey bi, loolu mooy wane ne liggéey Yàlla amul tànk ginnaaw yu kanam la am. Mooy nit ñi bëgg nañu liggéey ñaan, moo tax buñ gisee liggéey bi rek dañuy sawar di foofu seen alal di ko si def. Waaye lu fi ñëw den la ko defal ci Yàlla bu soobee Yàlla, incha allah taala dara du fi des. Mooy fu nit man di jógee nga jigi sama vidéo bii ñëwal Nasru, jëlal Jakarta ne Nasru laa jëm, dana la andi ba buntu Nasru. Boo ñëwee nga seeraan dugg fulki bi jàng yi, boo demee teg ndogu ba pare ñibbi, moo paas sax ñu jox la paas. Waaye Nasru daal moom fa la ndogu bi nekk, amul laajte ba wàccee Nasru ñëw dugg. Kenn gën see yey kenn, man nga ko togg keneen seen, kenn gën see yey kenn, ñëpp ci yem. Kon ñu ngi si woo ñëpp, ñu daal ay lekkat lañ soxla, ay lekkat daal lañ soxla, ay lekkat rek lañ soxla.
Macha Allah.
Loolu mooy.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla jublu ci sangu sang yi, ñaanal sunu waa ñaanu waajur Yàlla nga xëppee fi daw si. Di nuyu sëriñ bi, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Kan Yàlla lu man ren déwén na Yàlla mën lu ko. Ndax dinañ xëy teg juróom-ñetti mbana, dinañ segg juróomi paani bisaab, dinañ segg ñetti paani kafe, ñetti mbanay kafe, def ko ci jaami Yàlla ci jumaa ji te Yàlla tax. Dañuy naan lekk ba suur yóbbu njaween yeeg kekkee fi ne ñu ngi ni maalum. Ñoo ngi koy ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér ci barke Seydina ak bis bu ne keesu tàndarma. Ak géey ma sel lu man ren Yàlla ko mën déwén. Ndaw bee saa yu nu xëyee fii bala ëtt bi fobeere jumaa ji raxas kaas yi, bis bu ne 300 kaas a ngi nii. Nan teg juróom ñetti mbana, dinañ teg ñetti mbanay kafe, mbana dute, dinañ segg juróomi paani bisaab. Suñu paree wëlbatiku biir jumaa yi di ko séddale, dinañ am 100 mbuusi mburu ak 50 la ñuy dañuy dagg, 100 mii si mburu ak 50 dañ ko dagg. Tàndarma ji bis bu nañu jënd kees te ñii dinañ am, ñii duñu am. Saako suukar bi bu nu suukaree mbana bis bu ne mu suukaree saako suukar lañu suukar, bis bu set saako suukar lañu suukar. Man maay suukar bisaab bi, jaxatee suukar kafe. Binte Sey xam na ke dara ci bisaab bi.
Wóor na Yàlla.
Binte Sey xam na dara ci bisaab bi. Ci ruq bii. Ndaw bi yow mi filmé Yàlla nga ko filmé ay ati at. Ci barke Seexul Xadim. Gis nga ko mbandum Maam Jaara maa nga ne ñetti poli ndox. Bis bi nañu def 300 galaas. 300 galaas ñu def ko ci. Dafa xëpp mu jeex. Kon daal ñun nun def lul di ñaanal sëñ bi gudd fan gu ànd ak wér. Xanaa ku jóg neel Nasru kër sëñ Assane Kane laa bëgg a jëm. Koo taseel ni ko Nasru laa jëm kër sëñ Assane Kane dina la indi. Soo ñëwee di nga ndogu ba suur ñu jox la paas nga yóbbaale. Boo ñëwee am na ñuy jógee R100, am na ñuy jógee Mouride, am na ñuy jógee Diamaguène, am na ñuy jógee Madina Fall, am na ñuy jógee Kawsara, Komba këri kaw. Te soo ñëwee booy dem ñu jox la paas nga yóbbaale. Ku bëgg a ñëw ndogu si daal neel Nasru laa jëm, koo taseel boo ko ne Nasru dina la indi. Wala ngeen kër sëñ Matar Gueye taax ko, soo demee waa kër dina la yebal nga ñëw fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.
Bëccëg ko nay aña.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ziar ñëpp, di jiite ci ziar bi Cheikh Chérif Assane Kane borom Nasru. Ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal, gudd fan bu ànd ak wér gu yaram. Di ziar Serigne Mactar Gueye, ñoo ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér a wér, ndax lii lépp moom la, bu du toon ak moom lii lépp du am. Ndax loo xam ne lu dëgg du yàgg. Bañ ko njëkkee def ci mburu lañ ko tàmbalee woon, mburu ak beurre ak café. Tey nag ñi ngi dem di dem, ñuy teg ay mbana di teg mbana. Tey mën nañoo teg juróom-ñetti mbana, bu subaa mën nañoo teg 10 mbana, bu ginnaaw subaa mën nañoo teg. Ginaar yi moom duñu xam tolluwaayam, nag yi tamit duñu xam tolluwaayam, dañuy rey rek, duñu peese, duñu def dara, dañuy tibb rek di togg. Ginaar yi tamit duñu wàññi, dañuy tibb rek di togg. Soble si duñu wàññi, dañuy tibb rek di togg. Lépp a ngi ne gaañ, lépp la ñuy tibb di togg. Fu ne waay jóge na fa nag di ndogu si.
Dañoo bëgg nag ñépp gën a ñëw nag di ndogu si nag, ndax togg gi set na, sell na, ànd na ak jàmm. Lépp nag dañ koo defar ci suñu waañ, amul benn problème, kaf ree moo fa am. Di sant Yàlla bu wér a wér a wér ci togg gi ñuy togg ci Nasru nag, ndax ak yokk te dong lañ ci gis nag. Nasru Yàlla képp a fi ne, ndax li Yàlla digle lépp mi ngi Nasru. Lépp lu Yàlla di digle mi ngi ci kër Sëñ Assane Kane gi borom Nasru. Yàlla na fi yàgg lool te wér, ànd ak njabootam. Cheikh Matar Gueye tamit xañuñu dara ci waañ wi. Loo wax mu ne na doy, loo wax mu ne na doy, su jeexee ma jëndiwaat. Lépp a ngi ne gàññ, lépp ay doy. Bisaab bi day doy, café gi day doy, lépp doy, fruits yeeg yépp day doy. Ginaar yeeg nag yi moom amul yemuwaay, duñu wàññi ay ginaar, duñu wàññi ay nag, dañuy rey rek. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ñi ñuy jàppale ci waañ yeeg ñi ñuy soutenir rek ñëpp nag, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Fu waay jóge rek, fu waay toll rek, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Fu ne lañuy bàyyi ko, ndax ñii ñoo ngi jóge ci kër këraan yi, ñii ñoo ngi jóge ci dëkk dëkkaan yi. Li ma ci gën a intéressé nag mooy ñi nga xam ne amuñu fi ndey, amuñu fi baay, di ñëw di ndogoo fii. Ay liggéeykat rek di daan seen doole rek, ñu ñëw di ndogoo ci fii. Ñoom ñëpp, ñii tailleur yeeg, ñii defar dàll ak ñii siiraas ak ñëpp fi la ñuy ndogoo, macha Allah, ñëpp fi la ñuy ndogoo. Ñu am ci na fierté bu baax a baax a baax, ndax woote ñu wuy si la jafe na lool. Togg say ñam gis ku la ko lekkal jafe na lool, waaye macha Allah lu ñu togg mu jeex. Te Cheikh Matar danaan togg leen ba mu doy. Alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ Yàlla bu baax. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, xéewal, gudd fan, ànd wér gu yaram, di ñaanal ñëpp kooru jàmm ak salaam.
Yónneen bu dellu si woon dalay teral, waaw waaw. Borom Nasrulaay man nga wasi.